Jërë ngeen jëf ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ziar na leen bu baax, sant leen, gërëm leen ci ànd gi, te di leen di wax ngeen di wéy di abonné ci seen YouTube ngir manti am bépp chronique ba nga xamante ni ñoo ngi koy def. Tey dañuy ñëw rek masawu ñi nga xamante ni ñoom la inondation yi wala mbënn mi dugg seeni kër, mu di ndox mi wal te gën a fes ci diwaanu Ndakaaru jël jóob. Nga xam ni ci chronique yi passé waxaan nañ ko fii ngir alerter ñi nga xamante ne ñoo di maire yi nga xamante ne ñoom lan fal, te dara taxul ñu fal leen lu dul seenub gox, waaye mel ni dañuy tànqamlu li nga xamante ni moom lañ leen fa teg. Dañ koy tàmbalee ci Kër Massar. Ñëpp xam nañ ni ndox maa ngi fay ball depuis ay at, ñu xam ko xamaatoo ko ba ci daaw mbënn mi dugg ci dëkk ya, mbënn mi dugg ci tànki nit ñi ba àgg seeni dënn. Résultat bi lan la ren? Moo di ndox mi fa mu jaaroon fa la jaaraat. Moo di ndax canalisation defoon ko ci, gisuñu ko wala yëgeesu ko. Bu doon am na ci canalisation bu nga xamante ni bu dëgër la, loolu du ci am. Ba ci pont bi nga xamante ni moom la ñuy wàcc ci nii nañ koy inauguré wala yi ci aju, ndox ma ball na ca ba di ko mëdd. Mu di lu doy waar, ndax fu ñu doon xaar ñu defaral ñu loo nga xamante ni dinañ ci sutur la woo, nga xam ni ndox mi dootul mën a ball di sonal nit ñi, loolee moom mujj naax saay. Moo ana 766 milliards yi nga xamante ni décaissé woon nañ ko ngir ni mbënn bi leen ci jële. Moo ne 2022 la war na jeex de, ñi ngi 2022, ndox mi daa mel ni daa gën a ballaañoo ci réew mi, muy lu doy doy waar. Te moonte fële ca Ziguinchor, ñoom waa dëkk ba ñoo ci jugal seen bopp ci ne nun war a defaree mbënn mi, ci seen principe boobu nga xam ne loolu tuddee bureau, commencé di sikkali li nga xamante ni moo di canal yi, barab yi nga xamante ne daa jar xàll ñu xàll ko. Loolee moo leen may ban résultat? Moo di ni lum taw taw suuf si mëdd ndox mi. Te fële ca Ziguinchor ñooñu ëppale foofu am ndox. Kon lu waral boobu différence? Ci gàttal moo di maire yi nga xamante ne ñoom lañ fal ngir ñu régler li nga xamante ne moo di question d'inondation, ñoom ñoo deful la leen war. Te moonte ci jamono ñoo fi ñëw, ku ne ñëw fëgg sa bunt, lëjël laa ki wax: bu ngeen ma falee dinaa def lii, bu ngeen ma falee dinaa def lee, bu ngeen ma falee fii dootul taa. Moonte loolu lépp ñu doon wax gisatu ci dara. Maire yooyu koo ci bëgg a gis fi ne nii, demal nga kali ko ca fële ca manifestation wala ca campagne. Kon day mel ni dañuy utiliser population bi ci lan? Ci campagne, ci politique, ci politique. Comme la ko génn góor daan waxee naan politique oto bu yàqu la, loolu lay gën a nuru ci ni ñoom intérêt bi rek moo di la nga xamante ni moo leen ñor. Ma fël foofu dem ci suma dëkk ba lee di Méouane. Campagne ma ngay wéy ci diggante Benno, Wallu, Yewwi ak yeneen i politiciens yi. Waaye ñoom la ma leen di alerter rek moo di lan? Rikk population bi naan yeewu, rikk population bi naan yeewu, naxa yi moo fa war a jeex. Ñii nga xamante ni ñooy lëfër lëfër yi ñëw seeni gox ci naan bu ngeen ma falee dinaa def lii, dinaa def lee, bind leen ko jiw fooy, bind leen ko jiw fooy, wala nga enregistré ko. Beneen yoon bu fay ñëwaat di waxaat, ngeen indi ko enregistrement wala bind ni ko li ñu fi waxan lépp defoo ci dara. Kon laggal génn sunu gox te dem ci feneen, beneen dëkk boo nga xamante ni la nga leen wax defal nga leen ko. Ma tàmbale ko sama dëkk bee di Mbelgoor. Lan la leen digoon? Lan la leen defal? Dara defalagun leen ko ba léegi. Te moom tey politique ñooy ñëw wëreelu ci dëkk yi, ku ne ñu naan la defal ma lii, defal ma lee, dinaa leen defal lii, dinaa leen defal lee. Par exemple tali Méouane, yàgg na leen ko wax, moonte bi naan élection ci lañ leen wax naan dinañ ko tabax, dinañ ko defar rek nangam nangam. Mbir kay boo koy defar, defar ko benn yoon.
Mais ay dinaa ko defar moom, kenn mënatu cee sukkandiku, ndax yàgg gis na ko wax ci ni dinañ ko defar, dinañ ko defar, dinañ ko defar, ba nga leen di xaar ba ña ca doon dox faatu, te liñ doon wax lépp dara defaru ci. Kon population bi rek ñoo war a yeewu. Politiciens yi ku ci jukk daanaka seen bopp moo leen yëkkati, ndax gox bi ban jóge ne ni gox bi moo ñu yëkkati, comme ni nga xam ne noonu la maire def, mu di le maire Cheikh Sall ak le maire Bara Ndiaye. Ba gox bi soxlaa dañoo féewaloo, ku ne jaar fenn. Bi Macky Sall, le président de la République, soxlaa ni leen ngeen ànd, ñu ànd. Kon ñooñu gox bi moo leen ñor, wala ndax waxi président, wala ndax seen bopp? Population bi naan xalaat yooyu yëpp ñoo war a yeewu, xam la nga xamante ni moo leen war, xam la nga xamante ni moom la politiciens yi bëgg ci sunu gox. Loolu rek lan am loo xamante ne mën nañ leen ko ci wax, moo di képp ka ñëw sa dëkk di wax naan dinaa fi def lii, dinaa fi def lee, xool leen li nga xam ne moo la waxoon bii passé avant élection yi. Am na lu ñu diggan ñooñu, xool leen lan waxan, ndax def nañ ko wala defuñu ko. Buñ ko deful, nga bëgg ni da nga leen di voté laat pour ñu defal la lan, pour ñu kaasala say droit. ICS ma nga ne di ñu bëgg a rey, ndax ñi ngi koy kaas ñoom? Te moonte ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo war a taxaw di xeexal population bi, di leen doxal ba nga xamante ni ICS dinañ am si respect ci ñun, dina jël emploi yoo xamante ne jóge na ci gox bi, dina jël engagement hôpital yi, dina jël engagement ci tali yi, dina jël engagement ci désenclavé mbooleem gox yi nga xamante ni ñu ngi ci sunu tund woowu. Moonte defuñu ko, wala boog gisuñu ko, gisuñu benn papier aussi boo xamante ne def nañ ko ngir dénoncer. Loolu moo nekkoon chronique bi. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci benn chronique, incha Allah. Jaa ngeen jëf.